Dal leen ak jàmm. Man nañ ne nag ONG yi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk file ci diwaanu Afrique ñi ngi wane seen soutien nag jëmale ko ci ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko ci tiis aku naqar wi nga xam ne rek daal dina koy jot a dal, rawatina nag ONG bi war a bañ. Ñoom ñii nag daal dina ñuy fesal bu baax a baax nekkat naqarlu nañ boole tamit métitlu li nga xam ne rek mi ngi xew ci diwaanu Sénégal jamono yi ñu toll nii. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa France 24 sax, mën nañoo xamle que ne kat niki tey ci suba ñoom it amal nañ ab jàngat bu yaa rek daal di koy jëmale ci naqar wi nga xam ne rek président Ousmane Sonko daal dina koy jot a am ni ki démb tamuy manifestation yi, rawatina nag foofale ca cité kër góor gi nga xam ne rek ñu baree bari wàcc nañ fa ni ki démb, ay oto yu bari ñu daal di koy taal ci ñi nga xam ne rek ay homme politique lañ fii ci réew mi di Sénégal. France 24 nag gannaaw seen sortie boobee nga xam ne rek def nañ ko niki tey ci suba, mën nañ yëngal na ay ONG yu baree bari ba tax jamono yi ñu toll ni sax mën nañu droit de l'homme ñoom it fa seenee taxaw pour naka daal di def li nga xam ne rek moom mooy seen soutien ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Te li ko waral nag mën nañu du lu dul kàddu yi nga xam ne rek jotoon nañu ko yëkkati, mu nekkoon kàddu yu nga xam ne rek ñu baree baree bari daal di woon nañ koy jot a ñaawlu ci ki nga xam ne rek moom mooy président. Ci jamono boobu nag ñu baree baree bari daal di amal li nga xam ne rek moom mooy ak nemmeeku gu nga xam ne nag daal di nañ koy jëmale ci moom mii di Ousmane Sonko gannaaw déclaration bi nga xam ne rek jotoon na ko amal, daal di xamle que ne kat kii nga xam ne moom mooy Macky Sall deseelatu ko dara ci jamono yi ñu toll nii. Mën nañ ne kàddu yooyee nag nekk kàddu yu nga xam ne rek yu dëggu la gannaaw kidnapping bi nga xam ne rek dañ see war a dikkaat nag ni ki ci kanam tuuti indi si ay jàngat yu yaato yaato yaatu yu nga xam ne rek dañ koy bokk ak sénégalais yi. Kon nag jamono bi ñu toll nii loolu nekk li nga xam ne rek moom moo gën a fees. Di leen di wax nag ngeen di wéy di abonné di topp information ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV.